Booy, yow sànq ba léegi maa wax ak yow, faale woon lu xew baay Bokar.
Ah.
Ah booy, lu xew?
C'est booy, maa ngi woon feneen booy, parce que lu ma dégg moo ma jaaxal booy.
Mais baay, yow lan nga war a dégg lu la jaaxal nii bay absenté?
Booy, man daal xës daal ndaka dafa am benn rakk joo xam ne moom xamu ko te ñun tam xamuñu ko. Lu ma jaaxal la booy.
Rakk bu ñu xamul ñun ñii? Non, loolu mënul nekk booy, c'est impossible.
Booy, man lu ma la wax lu leer naññ la, mu ko dégg, mais man lu ma ko war a lu ñu war a jàkkaar xës nii di ko wax, man laa xamul man naka la demee noonu.
Booy, boo ko waxul dinaa ko wax de, ndax booy affaire de vie la, loolu wóorul booy, lu ne mën na see am. Non, man dinaa ko wax, dinaa ko wax de.
Booy, dëgg la sax li nga wax quoi, mais nañ ko ko wax moo gën quoi, ba mu ko déggee fenn muy gën a ñaaw, ndax ñu ñooy ànd. Booy xës, booy te lu ma sax ne fi di ay nuyu yow laa doon wër sàmm léegi, billaay walaay.
Ayow ba jàmm la yow tamit nag, bu ma may wëree la la yow.
Booy, yow maa ngi wax ak yow ngay jéem a ne fi di retaan. Booy, lu gaaw laa lay doyee, billaay walaay, lu ma yéem.
Léegi li nga may doyee rek laa bëgg nga wax ma ko ma xam.
Booy, yow sa.
Te ngaa wax li ngay wax moo gën nay dër, yow kañ nga dër waaye waxal waaye yow tamit ah.
Waaye gaaw sax man dinaa la ko wax quoi, mais booy.
Waxal.
Booy, yow ndax am nga jigéen boo xam ne nii yow mii tey xamoo ko quoi.
Da ngaa dof nga ñëw fekk ma taxaw nga mar rak yow li nga wax est-ce que dofoo?
May wax caaxaan, maa ngi lay wax nga jàpp ko ay fo, mais booy lu ma jaaxal la booy ba mu ko déggee.
Sarax ma rek ngi Yàlla te nga bàyyi sa yi nga may wax, yi nga may wax nii wax ma nag de, mën naa kafe lu nekk seen kaf yu ëppal yi bu ma ko defek de.
Waaw booy, may wax ngay dem bis dina ñëw di nga comprendre, billaay wallaay.
Mais booy, foo jógee?
Booy kaay, dama laa soxla, kaay.
Ba jàmm.
Booy, jàmm la du jàmm.
Mais gaan gaawee ma.
Man damaa dégg lu ma jaaxal quoi, léegi laa tase ak boo xam mu ma expliqué lu ma affaire yu ma comprendre quoi.
Mais gaan gaawee ma, gaan nga wax ma lu xew.
Nee na ma booy xës daa am rakk booy bu ñu xamul.
Boole ba mu ko yeggee yàgg na de, lu bëgguma woon sax bàyyi mu siiw.
Booy, kon xam nga loolu.
Loolu xam naa ko bu yàgg.
Booy, noo mën a xamee loolu te waxoo ñu ko booy? Mais est-ce que xamee nga booy bi sax?
Booy bi ba mu ko gëj a gis yàgg na de, waaye am naa yàgg su ma gisee dinaa ko xàmmee de.
Booy, baax na, maa ngi dem.
Fils fils fils, yow na nga def?
Dama def suba ba léegi mënu ma la ko wax.
Mais yow ñàkk nga keese de ni ngay waxee man.
Dama la faale, yaay kan lu ma neex laay waxee ak yow.
Yooyu yëpp garaawul, mais est-ce que mën naa am sa numéro?
Yow am nga fi de, nga laa romb dem sama dox nga naa am ay ba xam mun naa yor sa numéro.
Waaw d'accord, li nga wax loolu la, mais chaque jour danga may romb ma bëgg la woo, mais xam nga rek tey la ko Yàlla dogal te su ma sañoon na nga jox ma sa numéro quoi.
Looy doy sama numéro ba di mu daaj sama numéro man?
Danga maa neex, chaque jour danga may romb, billaahi.
D'accord, parfois ngi dalay romb neex la nii nga woo ko laaj ko numéro day am. D'accord, léegi mun naa jox sama numéro am.
Jee SAP booy.
Loolu laa def, yow yaay yembar.
Non, xam nga tamit yéen yi tamit nit mënu ko nag sëñ bi yow.
Waa bëgg góor bu dëgër man.
Booy boo kong
Yow mi tapet nga de.
Yow mi sa musóor bu rëy bi.
Booy, débat bi neex na trop, mais saa am na ko fi manqué de, xës anam.
Ah, xës moom maa ngi wooy woo ma moo ay waxam temps yi dégg naa daa xew rek moo tax mu bàyyi ñu.
Non, xës xam naa daa kii rek, daa am ci yu mu nekk rek.
Yi mu nekk fan lu mu nekk?
Ah booy gaan pourtant wax nga dëgg de gaan.
Mais après nañ ko xool sax, après nañ ko seet.
Saay.
Après na nga war a seet.
Bébé, nam naa la.
Maa la raw. Non, maa si jàmm, maa si jàmm.
Loo nekk, nam naa la de. Temps dangaa gis sa yoonu bopp noonu.
Non, bul wax loolu. Maa li ngay wax waay.
Waaw, bu la neexee danga maa bàyyi de.
Mais maa ngi ñëw ñu am fu ñu ànd ma présenté la sama xarit yi.
Ah d'accord, amul problème, amul benn problème, naa la xaar dégg nga. Ok, ciao, bye, bisous.
Dugg nga dugg sa gaal.
Maa ngi dugg sama gaal
Yow booy nga daw de waaw.
Ah, baa ma dem nag.
Mais gaan teel ngaa daw de.
Saa yi ku fële mu daal di tiit.
Yow.
Purchase your tracks today.
Kii sama xarit la, boo xaral tudd Añ Saw Bas.
Na nga def yaay booy, ci loo ne?
Suñu jabar ji, yow yaa ngi naa dégg say wax de.
Maa ma kii mooy sama lépp, kii moo ma gën a sama yaa waay.
Baaru.
Eh Bas, kii la moo ko la.
Waaw, moom na woon nii si sànq ba léegi.
Waay saa.
Saa lan la?
Lu xew gaan? Lan amul dal yow?
Saa yi xam la moo ko dal quoi. Sama tey ñu ngi waxtaan nice.
Yéen booy, yéen comprendre goo leen sax, yéen booy.
Ba yow dimbali ñu waaw, yow lan lañ comprendre? Lu la dal? Da nga feebar wala la?
Boy Bas, waxal ak ñun waaye ba ñoo tiital bàyyi.
Xanaa du yow la ñuy waxal, doo wax ak ñun.
Kii nii, kii am na fu ma ko xamee de.
Kan man?
Soxna si, yow Père Ndiaye, yow nekkul sa papa?
Bas, yow xanaa da ngaa juum.
Si. Père Ndiaye mooy sama papa.
Bas, sa question yi ngay laajte nii pour lan la booy?
Nit sax kuy doog a ñëw nga topp ko di ko laaj nii rek, lan la, lu xew?
Boo rek xës bu ngeen doon wax moo nekk nii.
Booy, xool nga li ngay wax.
Non, nu mu demee nii bàyyi.
Mais loolu mënul nekk waa booy.
Non, loolu mënul nekk.
Kon da nga bëgg a wax man kii ne sama rakk la. Waaye jugal fii waaye nga ma nii.
Parce que man yow mënuñoo bokk benn papa. Non non.
Nan la nit mën a amee ay doomam ba ñuy wër di tasante di bëggante nii te xamuñu ko?
Affaire bu yéeme, pourtant lii waxoon naa ko xës mu weddi woon ko.
Mais nag ñun war suñuy parents war nañoo xoolaat bu baax ni ñuy doxalee ak ñun.
Waxati ko de, ndax fu ñu dem am fa jabar.
Mais àdduna yàqu na.
Moo tax bàyyi xamatoo sax ka mooy doomu diw.
Kan la ñuy am valeur si suñu réew bi?